Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaaba yi, ban tarixa lañ nekkoon? Yonent bi ban tarixa la nekkoon? Abubakar ban tarixa la nekkoon? Umar, Usman, Ali, Bilal, Abu Hurayra, ñoom ban tarixa lañ nekkoon? Gannaaw ñooñu, imam Bukhari, imam Muslim, Sahih Muslim, Sahih Bukhari ñoo gën a wér téere yëpp gannaaw Alquran. Ñooñu ban tarixa lañ nekkoon? Ñu ñëw imam Malik mi nga xam ne suñu West Africa fii nii yëpp si ngënam lañ dee topp. Imam Malik, imam Darul Hijra rahimahullahu rahmatan wasia, ban tarixa la nekkoon? Ban sëriñ la jébbalu woon?
Je suis le pilote.
Doo ko gis si benn téere. Boo ko jullit nga jógee foofu noonu tey nga laajte borom tarixa yooyu noonu, ñoom ñu ngi juddu si islam, seen waajur yi si islam lañ leen juru, si islam lañ leen yaroo. Ñoom balaa ngay de juddu, seen waajur yi, seen maam ak ñi nga xam ne ñoo bokk ak seen waajur yi jamono, ñooñu ban tarixa lañ topp? Luñ toppoon mooy islam, luñ toppoon mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ñoom yoon boobu, su dee yoon boobu mooy siraatal mustaqim, kon ñoom balaa ñu jur doomi adama yi kenn nekkul siraatal mustaqim. Yonent bi nekkul noonu siraatal mustaqim, saxaaba yi nekkuñ fa, taabi yi nekkuñ fa. Ñoom même seen waajur yi nga xam ne ñoo leen jur si islam, yar leen si, nekkuñ woon si siraatal mustaqim. Mbokk jullit yi, soo toogee nga xalaat lii mënut a nekk diine. Ba pare mbokk jullit yi, ñu jox la ay wirda yi nga xam ne yonent bi musu koo jàngal. Yonent bi nekk na fi 23 years, waxul benn saxaaba jëlal wirda bi nga def ko, lii mooy ngëneel bi, sooy def lii doo wax, doo nangam. Wirda bi nga xam ne soo ko def doo wax, ban diine la nekk? Même boo leen nuyoo assalaamu aleykum, duñ la fay, dañ la wax du diine. Wirda buy teree nit wax bokku si islam, amul si islam. Boo da nga gis seen wirda yi, wallahi di moo nit ki di ko def, sëriñ bi nga dee gën a bugg a da noo buggee Yàlla ak yonent bi. Moo la woon ne wirda bi am na lu si rax, wallahi du tudda Yàlla. Am na looy tudd yow, sa alwa gàtta na, xamuloo looy tudd. Ay wirda nga xam ne dañoo foyee sa xel mi, di moo yaa ngi koy def, di moo yaa ngee topp sëriñ bi ak tarixa bi, waaye doo topp Yàlla ak yonent bi. Te loolu da nga koy gis si jamono, mbokki jullit yi. Lu gën a garaaw sax, gis nañu wirda yu dem, nit ki dafay wirda ba dof. Da nga gis ku wirda wirda, ngeen jóg benn ngoon rek, borom daw si mbedda bi. Lan moo tax? Ñu ne ndeysaan leer la. Loolu du leer, lëndëm la. Leer du daaneel kenn, lëndëm mooy daaneel nit. Mun loo dox si leer nga daanu, si lëndëm ngay dox nga dugg si pax nga daanu.